الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ضوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi, te mooy Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyuri. Ñu tolloon nag ci Daaru Salaam, nga xam ne mooy 21eelu dëkk ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa. Kon xëy na li gën a waral sëriñ bi jóge Mbàkke Bawal ñëw Daaru Salaam mooy mbooloo mi ñëw gi ñu doon ñëw ci moom di tàncaloo ci ñi koy siyaare ak maanaa daal mbooloo yu bari yi jóge fu nekk, waaw, di ko fekk Mbàkke Bawal ba mujj nag yëfee bari lool. Xam naa loolu bokk na ci li gën a sabab sëñ bi jóge Mbàkke Bawal ñëw sanc Daaru Salaam. Daaru Salaam gi nga xam ne sëñ bi da ko sanc ngir jaamu Yàlla ba noppi teg ko ci ndigalul Yàlla ak tànnalug Yàlla, Yàlla koo ko tànnal, comme ni ko sëñ Basiiru waxe. Waaye ñëw fa ngir ne maamam wala ay maamam ñoo ko sancoon, wala boog ngir bëgg fu mu baye wala fu mu sàmme. Waaw, sëriñ bi wax na ne Daaru Salaam ak Touba ñooy ñaari dëkk yi nga xam ne ñoo ko gënal ci ay dëkkam, waaw, ci dëkk yim sanc yëpp, ndax yéene ji jim am ci sanc gi day yéene ju sell. Te wax jooju bu ñu delloo ci téereb sëñ Bachiru mu sëñ Tuuba tudd Minanul Baaxil Xadim, danañ ci fekk loolu comme noonu ma ko waxee. Kon li sabab mu sanc Daaru Salaam ak Touba du lenn rek lu dul ngir créer benn environnement boo xam ne dañ koy waajal mu dëppoo ak jaamu Yàlla ak liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo sabab sancug Daaru Salaam ak Touba. Kon nag ci weeru safar, ci njëlbeenu ama dasashin, te mooy 1304 ci atum jullit, tolloog 1886 ci atum tubaab, ci la sëriñ bi sanc Daaru Salaam. Mu nekk bërëb boo xam ne daal buñ ko dee seet, mi ngi nekk ca mi ngi maanaam mi ngi nekk ci penku Mbàkke Bawol, maanaam ci penku Mbàkke la, mu sore ak Mbàkke lu toll ci ay 3 kilomètres. Sëriñ bi nag am na fa lu toll ci at, waaye diir ba mu fa nekkit comme nam meloon rek, waaw, maanaam bi mu nekkee Mbàkke Bawol comme noonu rek la mel, wala sax nu ko raw ci mbooloo ma nañuy ñëwee ak wërsëg waak xéewal yaak yu mel noonu. Sëriñ bi ni mu nekkee woon moom it jaamu Yàlla gaak ak di yar nit ñi, ci noonu rek la continuer, wala sax loolu da ko yokk. Kon ci Daaru Salaam googu ci la sëriñ Mouhamadul Moustapha, moom mi nga xam ne moo njëkk a wutu sëñ Tuuba, ci Daaru Salaam googu la gën a àddina ba tey. Sëriñ Mouhamadul Fadil it nga xam ne mooy ñaareelu xalifa sëriñ bi, moom it ci Daaru Salaam googu la gënee àddina. Nga xam ne ñoom ñaari ñëpp ci atum 1886 ci la ñu gënee àddina, tolloog 1306 ci atum jullit. Nga xam ne 6 weer la ñu magante ak 17 fan. Sëñ Moussa moo ko magee sëñ Fàllu 6 weer yu tegal 17 fan. Ndax sëñ Moustapha mi ngi gane àddina ci weeru tamxarit di muharram, sëñ Fàllu gane àddina ci weeru maanaam rajab ci 20 fan ya ak juróom-ñaar. Lu bare bare nag bu ñu seetloo ci biir xaside yi sëñ Tuubaa yi, sëriñ bi day indi turu Daaru Salaam. Gis nañu bayit bi nga xam ne da ciy ñaan Yàlla ne ko suñ borom nanga ma defal jàmm ju sax Yow Yàlla, yow mi tudd Assalaam, defal ma ko, defal ko sama njaboot ga nekk Daaru Salaam. Ba tey ci beneen bërëb gis nga sëriñ bi di wax ne yow sama sang bi, yow mi nga xam ne yaa gën ci ko Yàlla yónni ci mbindeef yi, yónnente Yàlla yónni ci mbindeef yëpp yaa ci gën, maa ngi lay ñaanal suñ borom defal la salaatu wasalaam yaa ak sa waa kër ak say saxaaba. Waaw, salaatu wasalaam gu sell goo xam ne daf may tayalal, maanaam daf may naatalal, neexalal ma sama dëkk bii di Tuuba ak sama dëkk ba nga xam ne mooy Daaru Salaam. Kon gis nga da koy faral di wax ci xaside yi lu bari. Ci xaside gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko def bi mu nekkee ci Gabon, danañ fa fekk lii ba tey, te mooy day ñaan ba tey ne suñ boroom nag ma wommat delloo ma Daaru Salaam gi nga xam ne falaa doon deeyanteeg yow ci ay aaya di jàng alxuraan, te it na nga yëkkati sama gox, sama gox na nga ko yëkkatee ci man. Waaw, loolu ci gis nga bayit boobu sëñ bi wax na ci Daaru Salaam. Kon nag ba tey du yellu, du jaadu bu ñuy waxtaan ci Daaru Salaam ñuy mel ne luy fàtte wala di bañ a tudd borom Daaru Salaam, te mooy maam Seex Anta, nga xam ne rakki sëriñ Tuubaa la, doon ab soppeem boo xam ne sëriñ bi daf ko gërëmoon lool, di koo xam ne ba ko sëriñ bi jox Daaru Salaam di ko may booba 17 at rek la am. Nga xam ne sëriñ bi daf ko wax ne ko wàññil limu mbooloo mi nga xam ne jébbulu nañu ci man bi ma sañcee Mbakke Bawol ak léegi nu ñu toll. Ba mu ko limee ba àggal daal di wax sëriñ bi ne ko nangam lañu, te mooy 99. Sëriñ bi ne ko boo ci boolee sa bopp ni ñuy toll, mu ne ko 100 la ñu doon. Sëriñ bi ne ko kon ñoom ñëpp nañu nekk ci saroon, waaw, di déglu sa ndigal. Comme ni nga xam ne noonu laa la mayee Daaru Salaam, mayaale naa la mbooloo moomu di 90 ñooñu ak juróom-ñeent. Bi nga xamee ne lii am na nag, ci la sëriñ bi digalee waajuru maam Seex Anta di soxna Anta Njaay ne ko mu des Daaru Salaam ak maam Seex Anta nekk fa ak moom. Kon nga gis ne sëriñ bi noonu rek la baaxoo di def ak ay mbokkam, yemul sax ci ay mbokkam, mais ñëpp rek, waaw, mbindeef yëpp rek noonu la baaxoo di def ak ñoom, da leen di taral, di leen yaatal, di leen dimbali. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fa, Yàlla na ko Yàlla jox lam ko tànnal, xaadalahu lahu maxtaara lahu. Kon loolu mooy li jëm ci Daaru Salaam. Ñu ñëw nag ci Touba. Touba nag mooy 22eelu dëkk ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa ci niñ koy limee. Waaw, kon dañuy dellu ci ayab alxuraan bi nga xam ne ci la sëriñ bi tibbe, waaw, wala ci maanaam ci la sëriñ bi niitoo baatub Touba. Waaw, dañuy dellu ci aaya boobu bala ñoo dugg ci faram fàcce yi dëkk bi nga xam ne mooy Touba, te mooy dëkk bi Yàlla sàmm, dëkk bi nga xam ne Yàlla moo koy wattu. Kon Touba dañuy fekk baatu Touba ci aayab alxuraan bi nga xam ne sunu borom moo ko wax, te mooy allazina amanu wa amilu salihaati Touba lahum wa husnu maab. Waaw, ñi nga xam ne gëm nañu tey def lu baax, su ëllëgee yowmal xayaam Yàlla dana leen faye ak texe. Waaw, Touba ñoom ñoo koy moom ak delluwaay bu rafet, te mooy aljanna. Kon Touba bu ñu delloo ci téere bi nga xam ne mooy aljalaaleeni, nga xam ne day firi alxuraan, da cay wax ne Touba garab la gu ne ci biir àjjana. Ki nga xam ne moo ne ci ron garab gi war di dox, maanaam war ci aw fas wala gëléem wala daal war daal ci ba noppi nekk ci biir ke xeru garabu Touba googu, mën naa dox 100 at te du jeexal jëmmi ker googu. Nga xam ne kon garab la gu yaatoo yaatoo yaatu. Waaw, kon yaatu na ay ker lool, doon na lu tàlle ay ker, nga am daal ci ni Jalaalay ni waxe ni mëne suta àgg ca fam yam. Kon bu ñu sukkandikoo ci wax jooju, dañuy gis ne kon Touba nga xam ne day mel ne Ci jamono jiñ toll nii mooy capitale mouridisme, ak ni mu toll ci rëyaay ak ni mu gaawee màgg ci wet yëpp, maanaam wet goo ko jël rek ci économique, ci suuf si ni muy yaatoo nit ñi di ko dëkkee. Ci jamono jiñ toll nii mënee su ko lënkale ak dëkk yi ne ci biir réew mi lu dul Dakar. Dakar rek lañ ko mën a lëkkale ci moom lañ ko mën a compareel ci ab rëyaay daanaka. Te bu ñu xoolee Dakar, Dakar jiitu na Touba ay at yu bare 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 bare. Kon Touba ginnaaw noonu la tëddee, de suñ mën a jàpp lenn rek ci ne lu nu ne rek moom dafa nuroo ak aw turandoom boobu, maanaam aw turandoom boobu nga xam ne moo ne ci aljanna, comme ni ma ko waxee léegi. Waaw, comme dëkk bi ni mu yaatoo ak ni mu gaawoo ak màgg, nga xam ne bañ ko sanc ak léegi yàggul lool, ba noppi daanaka ñu koy méngale ak Dakar. Loolu da nga ciy dégg ne kon Touba dafa nuru aw turandoom ci aljana, maanaam aw turandoom ba nekk ci aljanna da ko nuru ci yaatuwaay boobu. Ba tax na kon sëriñ bi li mu doon ngaan ga ak di ko barkeeloo ak di ko niitoo ba tax mu tudde Touba turandoom boobee ci aljanna, day mel ne loolee lépp Yàlla defal na ko ci tawfeex ba mu am ko. Nga xam ne daal lam ci doon yaakaar lépp Yàlla defal na ko, comme ni mu ko waxee ci bayit bi ne suñ boroom yaa ma defal li ma doon yaakaar lépp, yow yaa ma ko dëggalal ba loolee am. Yow mi nga xam ne yaay aji tedd ji, yow mi nga xam ne lépp lu ñuy yaakaar rek, lépp lu ma yaakaar rek loolu mi ngi fi yow, yaa ma defal daal ba sama yaakaar du tas benn yoon. Kon Touba ci barkeb Sëriñ Touba ak ci barkeb turandoom boobu nga xam ne moom la ko sëriñ bi tuddee tam nekk ci aljanna, buñ ko xoolee Touba daa mujj nekk sax dëkk bi nga xam ne bu Dakar jàllee mooy dëkk bi gën a yaatu ci biir réew mi yëpp, te it moo gën a gaaw ak màgg ci dëkk yi ne ci biir àdduna bi yëpp. Mu mel ne kon Sëriñ Touba la ma waxoon ne sun boroom yaa ma yaatalal ak yaatal goo xam ne lu bare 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 ci mbooloo mi danañ ma ci ñee, te yaatalal googu nag yaa ngi ma ko defale ci sama dëkk bi nga xam ne fi laa nekk di Touba. Waaw, kon ci mujj ko ama hasasin te mooy 1305 ci atum jullit tolloog 1887, gannaaw boo xamee ne nii julli nañu jullik tabaski ba am juróomi fan. Waaw, ci la sëriñ bi nag jógee Touba, ci la sëriñ bi nag jógee Daaru Salaam, dugg nag ci biir àll bi nga xam ne ca booba jamono ab gott la woon boo xam ne daal daanaka mënees naa wax ne ay njaay àll ak i gaynde rek ñoom ñoo fa dëkk, ci penkub càmmoñu Daaru Salaam, foofu la féete. Sëriñ bi nag dugg ci biir àll boobu di ab diir boo xam ne daal mën na 15 fan, nga xam ne murid yi taxul daal ñu xam fu sëriñ bi nekk. Bi nga xamee ne nag ñoom dem nañu ba jaaxle lool, gëlëm lool ci mbirum sëriñ bi, maanaam ginnaaw am na 15 fan yoo xam ne taxul ñu xam ci sëriñ bi dara. Loolu nag jaaxal leen, ndax boobu sëriñ bi moom rek moo génn dugg ci biir gott bi ba mu mat 15 fan. Te booba àll bi dafa dansé lool, ndax mbir mu nekk daal mënees na ko caa fooge ne ku dugg ci biiru àll daal soo amut ndimbalu Yàlla rek moom mën naa yéeme lool. Ndax booba day ab àll boo xam ne dafa bari ay garab yu duggante, maanaam àll bu lëndëm la, yoon yi lëndëm lool, moom daal nekk àll bu doy waar. Bi nga xamee ne jaaxle gi am na nag ci murid yi ak taalibe yi, ci la 15 nit daal di jóge nag ngir gëstu sëriñ bi. 15 nit yooyu mooy sëñ Malamine Njaay ak sëriñ Mamar Dia Layaabe ak sëriñ Masamba Buso ak sëriñ Adama Sall ak sëñ Madu Moxtaar Jang ak sëriñ Abdourahman Lo ak sëriñ Amadou Ajara ak sëriñ Mambay ma sëriñ Mamar Mbay Gol ak sëriñ Mamar Buso ak sëriñ Ibrahima Dieye ak sëriñ Njoona Ka ak sëriñ Amadou Gueye, sëriñ Mayas Umu Mbay ak sëriñ Moxtaar Penda Jang, sëriñ Omar Soose. Nga xam daal mën nañu 15 nit. Ñooñu ñoo daal di jug nag ngir gëstu sëriñ bi ci biir àll bi, daal di ngànnaayu.
Ñoom ñëpp dañoo ngànnaayoo dugg nag biir àll bi. Bañ ko defee saxuñu daal ay fan, maanaam diir bu gàtt rek ñu daal di dajeeg benn rëbbukat boo xam ne maw turam mooy Buubu Ja. Moom Mbàkke Bawol la dëkke woon, waaye da daan ñëw daal di rëbbu ci wet googu. Bañ ko gisee nag ñu laaj ko sëriñ bi, mu daal leen ne daal bi nga xamee ne daal jóge na ci déeg bi nga xam ne fa la baaxoo daan rëbbe, te déeg boobu mooy mbal, mbal lañ ko gën a xamee. Nee na daal gis na ci ak garab loo xam ne daal maanaam nuru na nit, yaakaar na ne moom la, maanaam ki ñu koy laaj la te mooy sëriñ bi. Ba mu leen waxee loolu ñu daal di sàkk ci moom, maanaam ñu daal di sàkku ci moom ne ko daal kon buñ mënoon a ànd ba àgg ca bërëb boobu nga wax, mu daal di nangu, mu daal di jiitu, ñoom it ñu daal di topp ci gannaawam ànd ak moom. Biñ ñëwee ba jege sëriñ bi mu daal leen koy junj ne leen ma nga ne moom boobu ja nag mu daal di wëlbatiku daal di dem. Ba ñëwee ñu daal di fay fekk sëriñ bi, sëriñ bi daal di toog nag ci, ñu fekk sëriñ bi mu toog ci ron garab googu mu leen waxoon nga xam ne mooy garabu mbépp, moom la ko wolof yi di wax. Sëriñ bi leeral leen ba ñu agsee na leen bërëb bi daal laa doon seet, waaye nag noo ngi sant Yàlla ci tawfeexuk sunu boroom, gis naa bërëb bi. Daal leen di wax ne nag mooy waaw, leen gis naa bërëb bi. Léegi nag wax nañu ne bërëb boobu nga xam ne moom lañ ko fekkoon mooy fi nga xam ne fi la ñu tabax jumaay Tuubaa ji mag ji fi mu ne. Waaw, bi nga xamee ne loolu am na, sëriñ bi da leen digal ne leen mën ngeen a toog fii, su ko defee ngeen defaral ma fi kër, kër goo xam ne nag guddaay bi 90 mètre lay doon, yaatuwaay bi nekk 60 mètre. Waaw, loolu leen sëriñ bi wax ñoom mbooloo moomee. Sëriñ moom daal di delluwaat Daaru Salaam. Waaw, ba mu fa delluwaatee nag gannaaw bi nag la jóge Daaru Salaam complètement ànd ak njaboot gi daal di ñëw Touba. Loolu nag mi ngi amee woon ci weeru Jumaada Thani. Mooy maamu koor, maamu koor. Waaw, ci Jumaada Thani mooy maamu koor yaakaar naa. Waaw, weer wi nga xam ne moo jiitu maanaam rajab mooy maamu koor. Kon ci la loolu amee woon ci njëlbéenu ama wasasin, te mooy 1306 tolloog 1888 ci atum tubaab. Sëriñ bi nag ba mu ñëwee Touba am na fa juróom-ñaari at. Bu ñu seetloo nag Touba ak Darou Salaam ñu ngi maanaam mi ngi sore ci lu toll ci ay 6 kilomètre. Kon noonu la sëriñ bi wéyee nag ci li nga xam ne mooy lim baaxoo di deftaan, nga xam ne mooy aadaam, mooy mission bi mu baaxoo nekk, te mooy di yar nit ñi, di leen yéegal, boole ci di taalif, ci di tagg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di def zikr, di tagg Yàlla. Ci lool la sax nekk ca. Yemu caat daa di sanc yeneen bërëb yoo xam ne moo wër Tuuba. Waaw, ay kër yoo xam ne daal kër yu taqale ko, lu mel ne Daarul Rahmaan, ak lu mel ne Daarul Manaan, ak lu mel ne Daarul Xudus, ak lu mel ne Daarul Minan, ak Daarul Alimul Xabir. Yëpp sëriñ bi da ko def ngir bëgg a am rek environnement ay bërëb yoo xam ne rek jaamu Yàlla dana fa mën a am, liggéeyal fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana fa mën a am ca na mu ko bëggee. Kon gis nga ci béytam bi da nga ciy dégg ne bërëb yi muy defar yëpp rek bërëb bi jaamu Yàlla la ci jublu. Ndax fii mi ngi ñaan naan yow sunu boroom nag ma defal sama kër yëpp mu nekk ay jàkka. Waaw, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa dàq ñi nga xam ne du ñu sujjóot, duñu la jaamu, yaa leen dàq. Waaw, yow sunu boroom nag ma defal loolu. Daal di waxaat ba tey ne samay kër ak li ma Yàlla tànnal ci ñi may dëkkaale, ñoo ñëpp Yàlla musal na leen ci lépp luy indi xartengal àddina ak alaxira. Nga xam ne kon ñoom ñëpp ci lu baax rek la ñuy nekk. Waaw, gis nga feneen mu ne yow sunu boroom mbir yi nang ma wan dëgg-dëgg mbir yi. Waaw, mooy mbir mu nekk rek naa cee gis Yàlla.
Waaw, suñu borom nag may wan dëgg-dëgg mbir yi, yow mi nga xam ne yaa may may di ma defal ay kër ak ay ker. Waaw, nga xam ne kon yooyu yëpp da nga ciy dégg ne bërëb yëpp rek da koy def ngir sant Yàlla ak jaamu Yàlla. Gis nga fii mu ne defal ma sama sanc bii nga xam ne mooy Touba, mu nekk loo xam ne sa jëmm rek mooy tax, maanaam sa jëmm rek moo tax ma di ko sanc ak di ko defar. Waaw, yow sunu borom, yow mi nga xam ne yaay kenn te amul kenn ku la nuru, maa ngi lay ñaan loolu nga defal ma ko. Kon liñ doon wax ci Touba foofu la yem. Ñu ñëw nag ci Mbàkke Bari, nga xam ne mooy 23eelu dëkk ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa, nga xam ne moo ko sanc di Mbàkke Bari googu, Mbàkke Bari. Kon waxoon nañu leen ne fi nga xam ne mooy Jolof bokk na ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa ci jamono yi nga xam ne mi ngi toll ci njàng, waaye nekk googu nag mooy nekkam gu njëkk ci Jolof. Bu dee ci bunt bi nag dañ ci wax nekku ñaareelam, waaw, ci Jolof, ci suufu su Mbàkke Bari, nga xam ne fa la jóge dem ci tukkib géej gi moom Mbàkke Bari. Sëriñ bi nag 7 at la am Tuuba. Yàlla defit ci biir 7 at yooyu lépp rek doon lu tawfeexe, ndax dong yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom seen pësteef, seen itte dafa gën a kawe, seenu taalibe gën a yokk. Sëriñ bi am ci ñu ci wàcce, am ci ñoo xam ne ma ngi leen téye. Addiye yi ñuy indi bari lool, di jóge fu nekk mel na taw. Waaye sëriñ bi nag alal yi ñëw yëpp rek da koy jàppe rek muy mbirum àddina, maanaam xañatam àddina la koy jàppe, du ko jox importance lu dul ne buñ ko jëlee rek def ko ci loo xam ne mooy lu neex Yàlla, waaw, neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ne defal ci ay daara ak yu mel noonu. Su ko defee mu wëlbatiku nekk aw yoon pour mën caa amee tuyaaba, waaw, mu nekk ab yóbbal pour ëllëg. Su boobaa loolu rek mooy lam cay soxla. Waaw, nga xam ne daal da koy lu mu ca téye rek mooy loo xam ne da koy def ab yóbbal pour ëllëg, man caa defere ëllëg yowmal xiyam. Moo tax gis nga ci béedi yi nga xam ne moo ko def, da cay wax lu mel noonu ne lu ngeen ma gis ma di ko jariñoo ci àddina, ca jamono ba ma koy jariñoo, na ngeen xam ne loolee ab yóbbal la pour ëllëg, ab yóbbal la pour ëllëg, te mooy ab yóbbal la daal pour sama dugg aljanna. Gannaaw boo xamee ne nii maa ngi ci jihaad ji nga xam ne moom laa nekk ak jaayante gi nga xam ne jaayante naa ko, lu ngeen ma gisee rek ma di ko jariñoo ci àddina, nga xam ne loolee ab yóbbal la pour ëllëg. Kon sëriñ bi dafa jublu ëllëg ci léppam, bàyyi àddina si nga xam ne day jeex. Gis nga ni mu ko waxee ci baytam bi ne yow mi am xel, bàyyi liy jeex te nga sàkku ay xéewal yoo xam ne nii du jeex mukk. Waaw, nga gis alxuraan day wax ne yéen ñi gàtt xel, waaw, te mooy yéefar yi ak ñi nga xam ne rek moom amuñu ndimbal, àddina la ñuy jéem a gënal ci alaxira. Waaw, te alaxira mooy li gën te mooy li des. Waaw, gis nga suñu boroom ne li nekk fi yéen day jeex, waaye Yàlla moom la nekk fa moom mooy liy des. Kon sëriñ bi ba tey ci béetam bii ñuy bëgg a wax leeral na fa ne moom àddina du ko tax a jàq, maanaam ñàkk àddina du tax mu jàq. Àddina si nga xam ne maanaam du dara, amut solo, amut, nekkul am valeur. Moo tax mu naan fii yow mi nga xam ne yaa may jéem a yedd ci lii ma nekke. Gis nga bayit bii fi ne mi ngi bokk ci xasida, mi ngi bokk ci xaaloolu yarkan ca mujj ga. Waaw, mooy bi sëñ Mor Anta Sali laa ko waxoon naa ko ci gannaaw, bañ ko waxee loolu mu ko wax ak lam ca tontu, bayit bi ca la bokk. Mu mel ne daam ñu mu doon waxal ne yow mi may yedd ci lii ma ñàkk a jël, te mooy li ngeen ma wax pour ma def ko, muy Mbiri àddina yi ma dugg ci te ma gàndal ko, nga ma ci yedd, bul baril yedd gi. Waaw, bàyyi maa yedd, ndax man ñàkk àddina mënumaa tax a jàq, mënumaa tax a tiit. Waaw, kon àddina day wore, ay woro la rek. Lu bari ci mbooloo mi, lu bari ci nit ñi war nañ leen ci àddina, àddina nax la leen. Moo tax Yàlla di wax ci Alxuraan ne yéen nit ñi na ngeen xam ne li ma leen dikk loolu lu wér a wér la, lu ama ama la, luy ñëw la. Kon nag dunduk àddina gi bu mu leen wor, seytaane mi nga xam ne ab waraakoon la bu mu leen wor ba tax ngeen bëgg a jàpp ne lii ma leen wax du am. Gis nga waxate ne ci Alxuraan ba léegi moom sunu borom ne ki nga xam ne dafa bew jël àddina jiital ko ci àllaaxira, kooku day bu ëllëgee lañ koy fee mooy aljahim. Waaye ki nga xam ne nag dafa ragal boroomam, xam boroomam mooy kan, mu teg ko palaasam, ragal ko, jaamu ko, bakkanam bii ko Yàlla joxe mu fexe ba du ko dugal ci bànneex, du ko dugal ci loo xam ne rek mën na ko andil ay gravile, day fexe rek ba tere bakkanam ba du na ci lam bëgg. Nee na ki def noonu bu ëllëgee yow ma xëyam fa ko Yàlla feye mooy aljanna. Waaw, te mooy mahwa, fa innal jannata hiyal mahwa, fa nga xam ne fa la koy Yàlla fayee mu nekk ab tappukaayam, mu nekk fa nga xam ne fa lay sax, mooy bu ëllëgee yow ma xëyam mooy aljanna. Moom mi def loolu. Lii nag bi ko sunu borom waxee ci Alxuraan, moo tax sëriñ bi nag daal di tànn mook ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom bokk ci ñaareelu mbooloo mii sunu borom wax, te mooy wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mahwa. Sëriñ bi tànn ak ñamu àndaloon bokk ci ñooñee, moo tax nag mu daal leen di sóob, maanaam mu daal di dugg ak ñoom nag duggukaay boobu mooy mu nekk ak ñoom ci noonu yi nga xam ne noonu la nekkee woon ak ñoom, te mooy bàyyi àddina daal di bàyyi àddina daal di wut àllaaxira. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax day wax ci xadis, gis nga mu ne àddina mooy xasob jullit bi, waaye mooy àjjana yéefar bi. Waaw, kon day mel ne li fekk jullit bi mi ngi fi rek daa war a jàpp ne moom mi ngi ci kaso. Ab kaso nag bu fa nit nekkee daa war a fexe bay yëngatu ak di def loo xam ne moo koy génne ca kaso ba ba mën a nekk ci jàmm. Mooy toujours rek daa war di góorgóorlu ba bu demee yomal xiyam mën a nekk ci jàmm. Loolu la war a def. Moo tax mu ne nag bu dee yéefar bi nag moom day jàpp ne moom mi ngi ci àjjana di noos, loolu mu koy def. Waaw, kon loolu mooy différence bi diggante jullit bi ak yéefar bi. Kee moom day jàpp ne mi ngi ci kaso, kii moom day jàpp ne mi ngi ci àjjana. Moo tax kee toujours day sonn ne ci coono et cetera. Sëriñ bi nag bu ñu seetloo melal na àddina nim ko dëgmale woon ci njëlbeen ak nim ko wanaate gannaaw, gannaaw boo xam ne sëriñ bi jaayante ne ak boroomam ba tey mi ngi melal àddina nim ko dëgmalaate dëgmalu ñaareel. Waaw, mel ne daal ñëw mu mokk lool ci kanamam, te fekk na boobu moom sëriñ moom xoolu ko, moom ma ngay xool ki nga xam ne nag mooy boroomam. Moo tax mu ne àddina dëngmaloon na ma, wut si woon na ma ci njëlbeen, waaye dama ko jaay. Ba ma ko jaayee moom àddina mënatuma jëng, waaw, mënatuma jaar fenn daal ba tënk ma. Waaye nag gannaaw loolu, gannaaw boo xam ne def naa lii nag, moom àddina dafa mel ne lu ma wan gannaaw, xam naa di ma nattu di xool ba xam, waaye man it ma ne fa ma nekk rek, jëngu mu mukk di jëm ci moom, ndax xam naa ne moom kërug ay lëndëm lëndëm rek la. Bi man nattoo ba xam ne man maa ngi ci la ma nekk te aw ma ci moom soxla, mu mel ne damaa dëgg malaat nag. Waaye nee na man fekk na boobu man maa ngi ci la ma nekk rek, man daal maa ngi dëgmal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo may desalal samay xéwal ba faw. Bu ñu xoolee xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ba tey yonent bi day wax ne koo xamee ne nii àllaaxira dafa nekk sa yéene, mooy sa itte jëpp, looy duggut àllaaxira rek nga cay wut, nee na Yàlla da lay téyel sa mbir. Waaw, Daal lay defal ak koom goo xam ne maanaam da koy def ci sa xol, mooy maanaam dara daal maanaam du fees sa bët lu dul sa borom. Waaw, nag sa borom rek moom ngay dund, te bu xasee bay dund sa borom da ngay jàpp ne am nga lépp. Waaw, su ko defee su boobaa nag boo nekkee ci xaala boobu addina day daal.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.